As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Audu billahi min ashaytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaan wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, képp nga fasalu ahla dikri, seen mbokk la Sëriñ Fàllu. Maa ngi ñëw tey siyaare, di jiital ci nuyu bi kilifa gu mag gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddaloo fanam te may ko ak wér. Di nuyu Sëriñ Mourtala Mbacké doomam, ak it mboolem ñi nga xamee ne ñooy taxawu liggéey bi, ak mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu. Bu ko defee kon tey ñu ñëwaat ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajuma gu jot ak talaata bu jot ci waxtu wi nii, di jàngalante téere bi ñu tuddee al Muwatta, te ki ko taalif dal Imaam Malik mi nga xamee ne ci ngiram ci la ñuy sukkandiku. Tey nag ñu war a ñëw ci buntu bi mu tuddee maa yaxillu lir rajuli min imraatihi wa hiya xaid, maanaam nit bu fekkee soxnaam dafa amee mbërëk, lan mooy dagan ci moom ci wàllu bànneexu. Buntu woon noonu la ko tuddee. Kon xam naa incha allah dañ ci daal di tàmbali ak it wuute yi nga xam ne moom la ñu war a xam-xam wuute. Mu tàmbale ci wax ne xaddasani Yaxya an Malik an Zayd bni Aslama anna rajulan sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: maa yaxillu li min imraati wa hiya xaid? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: litashudda alayha isaaraha thumma sha'naka bi a'laha. Ubaydullah mooy nettali, mu wax ne Yaxya moo ko nettali, mu jëlee ci imaam Malik, mu jëlee ci Zayd ibn Aslama, moom siiw na, xam nañ ko, rob nañ ko ay yoon. Mu wax ne dafa am benn waay bu masalaaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lan moo dagan ci sama soxna, lan moo dagan ñeel ma ci sama soxna ci waxtu wam ba mu gisee régal? Maanaam sama soxna bu fekkee dafa gis régal, lan moo dagan ci man ngir ma def ko moom ci wàllu bànneexu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy noonu daan ne ko: li tasudda alayha izaraha summa sha'naka bi a'laha, maanaam digal ko mu sol dara ci ndiggam, masalan xeeti sipp yu gàtt yooyu ñuy sol mooy isaar. Kon na sol dara loo xam ne dana suturaal li tàmbalee ci jumbax baa ngi ci bëti woom mi. Bu la neexee nag mën ngaa bànneexu ci li nga xam ne moom moo féete kaw. Léegi nag xadis bi njëkk ñu ñëw ci fiq bi, dañuy njëkk taxaw ci isnaad bi. Isnaad bi boo xoolee dañ koo irsal, maanaam mursal la, ndax Zayd ibn Aslam moom ab taabi'i la, comme ni ñu ko xamee, romb nañ koy yoon. Dafa jékki-jékki daane anna rajulan, kon waxul ci saxaabi ban la ko jëlee. Naka noonu it waa ji nga xam ne moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul ci xadis bii ni, maanaam xamuñ ban waay la. Te day mel ni mboolem ñi nga xam ne ñoo nettali Muwatta ñoom noonu lañ ko nettalee, maanaam dañ koo irsal. Ibnu Abdul Barr nee na nii ko imaam Malik nettalee, mu wax ne anna rajulan, nee na xamul kenn ku ko nettalee noonu mu wér ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na gisul kenn koo xam ne nettali na xadis bi ci même lafdu bii nii, ci xadis boo xam ne musnad la ba noppi mu wér. Donte max naa moom li muy wax lu wér la, dana ci ñëw ci déggin war a xam-xam yi. Waaye nag am na beneen xadis boo xam ne Abu Dawud nettali na ko ci sunanam, boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Abdullahi Ibnu Saad, moo xam ne sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam maa yaxillu li min imraati wa hiya xaid, qaal laka ma fawqa al izar. Xadis boobu Abu Dawud nettali na ko ci sunanam, te itam bi mu ko nettalee it day mel ne waxu ci dara, maanaam tuddaay fa la ko defu ko dara. Wala war a xam jàpp ne ko loolu may na ko ixtijaaje, ndax ni ñu koy waxee kullu ma sakata anhu Abu Dawud fi sunanihi fa huwa saalihu lil ixtijaaj. Loolu qaayida la boo xam ne bu siiw la ci ñiy jàng mustalahul xadis, ndax moom moo waxoon ne lépp loo xam ne indi naa ko ci téere bi te waxuma ci dara, damaa bàyyi noonu rek, xamal ne ma des na ko ixtijaaj, maanaam xalal aqal xasan lay doon. Kon foofu mën nañ saa dégg ne kon ki nga xam ne moom moo laaj masala bi nii mooy Abdullahi Ibnu Saad. Bi mu ko laaj yi daa ko doon daan ne ko maanaam ginnaaw ba mu solee li nga xam ne moom lay sol ci ndiggam, muy isaar boobu noonu, wala mooy xeeti sipp yu gàtt yooyu ñuy sol, bu la neexee mën ngaa bànneexu ci kawam. Boo demee ci as-Saxiixaani muy Buxaari ak Muslim, génn nañu si xadiisu sayyidatuna Aïcha boo xam ne day wax ne kaanat ihdaana ida kaanat xaidan fa araada sallallahu alayhi wa sallam an yubashiraha amaraha an tattasira. An tattasira, am na ñu ko jàngee noonu muy ñaari ta, am ñu ko jàngee an të tasira, an të te xibaara boobu sax mooy xibaara bi nga xam ne moom moo gën a siiw, moom moo gën a fasaxa.
Mais teewul am na riwaay yoo xam ne day ñëw wax ne an tattasira, am daf koy idxam wala boog da koy soppi am sa gi def ko mu nekk ta. An tattasira fi fawri xaydatiha thumma yubashiruha. Qalat wa ayyukum yamliku irbahu kama kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yamliku irbahu. Xadis bi li nga xam ne moom lay wax mooy Sayyiduna Aïcha moom moo nettali wax ne kenn ci ñun, maanaam soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lay wax ne bu masaana gis règle, yéen salaam bu fekkee dafa bëgg a jonjoog moom, daf koy digal mu daal di sol dara, an tattasira. Léegi nag boo defee mu daal di jonjoog moom ci kaw ay yéreem. Daa ci teg daane na wa ayyukum yamliku irbahu kama kaana salama yamliku irbahu. Xadis boobu ni ma waxee Buxaari ak Muslim génn nañ ko, te itam dëppoo nañ ci. Te itam ñëw na ci yeneen anam it yoo xam ne daanaka maxnaa mi loolu lay wax. Bokk na xadis bi nga xam ne jël nañu ko Sayyidatu Aïcha, Buxaari génn na ko, muy wax ne wa kaana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana xaid. Wa demee daf ko askan ci boppam, daana ma digal may sol yére ngir muy jonjoog man te waxtu woo xam ne man maa ngi gis régal. Kon asaar yi ci ñëw xaw na bëri. Léegi nag ci la war a xam-xam yi nag sukkandiku, wala boo ñëpp ci war a xam muy jumhur, ci nekkoon jigéen bu fekkee dafa gis régal, li nga xam ne moo dagan ci borom këram mu bànneexoo ko ci moom mooy li tàmbalee ci jumbax bi jëm kaw ak bëti woom yi jëm suuf. Maa li nga xam ne day xaraam mu bànneexoo ci mooy li tàmbalee jumbax ba ak bëti woom. Ngi ñoom dañuy sukkandiku ci xadis yi nga xam ne moom moo ñëw nii, ndax la ñu sam dañ leen daan digal ñu sol dara mu doog a bànneexu ci seen kaw, maanaam seen kaw yaram. Wala li mu wax fii ni summa sha'naka bi a'laha, kon li tàmbalee jumbax ba ak bëti woom day xaram. Léegi nag li tàmbalee lu dul lool nag bu la neexee mën nga caa bànneexu ci fóonante wala jonjo wala yu mel noonu. Loolu nag li ma ko waxee mooy mazhabu jumhur, maanaam yëpp ci war a xam-xam yi loolu mooy seen mazhab, mooy mazhab al imam Malik ak imam Shafii ak imam Abu Hanifa. Kon ñetti war mazahib yi dëppoo nañ ci. Naka noonu it mooy mazhabu al Awsaa'i, naka noonu it mooy mazhabu lu bëree bëri ci taabi'aan yi, ku ci mel ne Salim ibn Abdullah ak ku ci mel ne Xaasim ibn Muhammad ak ñeneen. Waaye nag am na meneen mbooloo it, mbooloo mu xaw a bëri ñoo xam ne wax ne maanaam la nga xam ne mooy xaraam rek mooy mu seq ak moom ci sawukaay, maanaam sëy ak moom, loolu mooy la xaraam. Léegi nag du wuuteeg loolu nag bu la neexee mën nga ko def ak moom, maanaam sañ nga bañ a wax ci yaram wépp ba mu des sëy. Loolu ñu bëree bëri ci salaf as-saalih loolu la ñu wax. Bokk na ñi ko wax Sufyaan ath-Thawri ak Ahmad ibn Hanbal nga xam ne moo borom mazhab la ba léegi nii, ak Ishaq ak ñu bëree bëri ci ñëw seen ginnaaw, ku ci mel ne masalan Muhammad ibn Hasan nga xam ne taalibe Abu Hanifa la, naka noonu at-Tahawi nga xam ne ab Xanafi la waaye loolu la lëngal. Naka noonu mooy mazhabu Asbagh ibn Faraj nga xam ne am Maliki la, mais moom wax jooju ci la ànd. Naka noonu it mooy li nga xam ne moom la Ibnul Munzir wax. Ñoom nag xadis bi nga xam ne ci lañu sukkandiku mi ngi ci Sahih Muslim, mi ngi ci Tirmidi, mi ngi ci Abu Dawud, ñoom ñu génn nañ ko. Xadis bu wér la. Mooy xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Anas moo xam ne yahud yi dañ naan wax ne jigéen bu fekkee dafa, wala boo yahud dañ naan def bu jigéen tollee foofu noonu, maanaam bu gisee régal, daawuñ lekk ak moom, daawuñ jonjoog moom, maanaam daawuñ def ak moom dara, daawuñ sax tëdd ak moom. Léegi saxaaba ne mi ngi ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom daal di wàccee laay bi mooy yasalunaka anil mahid. Kon laay boobu ci munaasa boobu ci la wàccee. Ñene bi wàccee ne yéen sax dafa wax ne isna'u kulla shay illa nikaax. Am riwaay yoo xam dafa wax ne maa xalal nikaax, am fu mu wax ne maa xalal jimaa ak yu mel noonu. Maanaam laay bi mu wàccee yéen sax dafa wax ne def leen lu leen neex ba mu des sëy, wala boog ba mu des jimaa, def na lu leen neex ba mu des sëy. Ñoom dañoo wax ne xadis bii nii xadis bu wér la boo xam ne yéen d'accord ngeen xadis bu wér la, maanaam sanadan xadis bu wér la, Muslim génn na ko, Tirmidi génn na ko, nee na xadis bu wér la, xadisun xasanun saxiix, Abu Daawud génn na ko. Léegi nag comme xadis bu wér la dañ koy jéem a dëppale xadis yi nga xam ne moo ñëwoon di wax mooy xadis Sayyidatu Aïcha bi mu waxoon ne dana digal kenn ci ñoom mu sol yére muy jonjoog moom ci kawam. Kon loolu nga xam ne boo da ko daan def moom, loolu da ko daan def ngir ne maanaam loolu mooy lañ sopp, maanaam mu bañ koo def. Waaye nag xadis bi day wax ne lépp dagan na ba mu des sëy. Kon sëy mooy li nga xaram, waaye bëgg nañ nag kay masalan nit ki maanaam saddan li zariati ngir bañ a def, ngir bañ a àgg ca lañ koy tere, moo ñu salama di wane aw yoon di wane ne kon def nii moo gën. Day mën na nag ñu bëree bëri ci war a xam-xam dañuy jàpp ne wax ji ma mujj wax mooy wax ji nga xam ne moo bëri ci masala bii nii, maanaam mooy li wér ngir mën a boole adilla yi. Ndax bu fekkee jumhur ñu jàpp ci xadis Sayyidina Aïcha bale ak yu mel na noonu, ko xadis bi moom day mel ne moom dañ ko bàyyi na le ak it bëgg koo taawil ci ne jimaax gi fii jublu ci jimaax muy sëy sawukaay, waaye da ciy jublu waxataa mën na ciy jublu lu mel ne jote ci diggante ay lupp ak yu mel noonu. Moo tax ni mu waxee ñu bëri bëri ci salafu saalih wax jo moom lañ dëggal, waxataa ñi nga xam ne masalan ku mel ne imaamu Nawawi nga xam ne ab Shaafi'i la, ak ku mel ne alxaafis ibn Hajar, ak ku mel ne Ibnu Daqiiq al-Iidi, ñooñu ñëpp boo xoolee ay Shaafi'i lañ, waaye teew dañuy gën a lëngal ne wax ji mooy wax ji nga xam ne moo dëgër. Imaam Nawawi boo demee Sahih Muslim mi ngi wax ne wax jii nii mooy ñu wax ne Maanaam li xaraam rek mooy jote ci wàllum sowukaay, mooy wax ji nga xam ne moo gën a dëgër ci wàllu dalil. Maanaam bu ñu sukkandiku dalil, moom mooy li gën a dëgër. Ndax day mel ne xadis Muslim boobu moo nassu la fi mahalli nisaa, mooy isnahu kulla shay illa nikaa. Am na nag leen ci war a xam ñoo xam ne dañuy jéem a dëppale wax yi. Loolu ñu bëree bëri sax ñoo lañu wax ci mutaaxiroon yi, ku ci mel ne al-Qurtubi wax na ko ci tafsir bi, Albaaji wax na ko ci al-Muntaxa, naka noonu ñu bëree bëri Shaafi'i wax nañ ko. Mooy jéem a dëppale dalil yi ci wax ne bu fekkee day koo xam ne xam na ci boppam ne moom lañ koy tere du ci àgg, boobaa bu ko neexee maanaam sa ñaa bànneexu ci li nga xam ne moo nekk ci ron tubéyam, maanaam mën naa bànneexu ci pooj bi yu mel noonu, maanaam daal na fexe ba bu mu àgg ci la nga xam ne moom mooy sawukaay bi. Bu dee day koo xam nag moom xamul ci boppam dara, wala boog jàpp ne amaana mën na ci àgg, boo am la gën nag moom mu yem rek ci kaw. Ñoom noonu la ñuy jéem a dëppale wax yi, nga xam ne kon day mel ne yéen sax da ko daan yéen si bi sax, donte sax moom xam nañ ne sax moom du ci àgg, waaye danaan def li nga xam ne maanaam da ko daan def ngir jàngal ñi nga xam ñu ñëw ci kawam, moo tax ci ginnaawam boobu moo tax mu yem ca la nga xam ne moom mooy kaw ngir jàngale. Waaye ci dëgg-dëgg bu fekkee day koo xam ne mën naa dabtu boppam moom mu leer ko nañ moom du ci àgg, boobaa mën na koo def. Wax jooju ñu bëree bëri ci mutaaxir wax jooju moom lañ gën a rafetlu, gën koo lëngal, te boo xool day mel day dëppale mbooleem wax yi nga xam ne moo ci ñëw. Te bokk li koy gën a leer yi mooy Sayyiduna Aïcha it lim layalee wax ji mooy wa ayyukum yamliku irbahu kama kaana nabi sallam yamliku irbahu. Loolu day gën a dëgg ne kon lañ la tere dëggantaan nag mooy nga jotee ci wàllum sowukaay, ndax lan dara ji foofu lay génne, te dara ji mooy li nga xam ne moom mooy sobe. Qul huwa adan fa'tasilu nisa, ah dara ji génne moo tax ñu tere la ko, léegi ngir bañ nga àgg ci nag moo tax ñu ne la kon yamal ci kaw. Waaw, ba leera ne it moom même boo ko jegee waaye doo faag te boo mën nga koo def bu la neexee. Léegi kon li nga xam ne moom mooy tënk masala boobu mooy dañuy wax ne bu fekkee jotee ci wàllum sowukaay loolu moom dafa xaram, te war a xam-xam yépp d'accord nañ ci, maanaam amul kenn ku ci wute, ijma am na ci, kenn wute wu ci. Donte nag war a xam wute nañ ci bu Yàlla dogalee nit ki def ko, maanaam xam nga dafa xaram moom loolu xam nañ ko. Léegi bu Yàlla dogalee nit ki soxnaam toll foofu noonu, maanaam di gis régal mu jotee moom ci wàllum sowukaay, lan mooy àtte bi? Loolu dañ cee wutee. Li nga xam ne moom la jumhur wax mooy li yëpp ci war a xam ne wax ne maanaam loolu bàkkaar bu mag la, bàkkaar la, bu ko defee nit ki bu ko defee dafa war a tuub comme yeneen bàkkaar yi mag yi rek, waaye dara du ci war, maanaam kafaara du ko ci war. Loolu jàppale mooy mazhab al imam Malik, mooy mazhab al imam Abu Hanifa, mooy mazhab imam Shafii, naka noonu mooy mazhabu jumhur, maanaam ñu ëpp ci waroom xam-xam yi loolu lañu wax. Ñu bëri ba ci tabi'in yi loolu lañu wax. Am ñeneen ñu wax nag meneen mbooloo moo xam ne ñu wax ne loolu ku ko def kafaara daf ci war, kafaara. Ñoom ñu wax loolu nag dañ cee wuute wuute yu bëree bëri. Am ñu wax ne day goreel ab jaam, bokk ñu wax loolu ku mel ne Hasanul Basri wala ak Saïd ibn Jubayr. Am ñu wax ne maanaam day saraxe ab dinaar, am ñu wax ne day saraxe nisfu dinaar, am ñu koy teqale ne bu fekkee jamono yi muy séeg moom dara jàngee génn day saraxe dinaar, bu fekkee jamono yi nga xam ne dara génnul bu jotee moom day saraxe genn wàllu dinaar. Loolu nag boo xoolee li ko waral mooy dafa am xadis boo xam daf cee ñëw, xadis boo ñu ngi jëlee Abdullah ibn Abbas moo xam ne man ata imraatahu wa hiya haid falyatasaddaq bi dinaar aw nisfi dinaar. Xadis boobu ci la war a xam-xam yi yooyu wax loolu di jàpp. Bokk na ñi wax loolu nag mooy Ahmad ibn Hanbal nga xam ne moom borom ngir la, bokk na ci ñi am xalaat boobu noonu. Donte na seen xadis boobu moom problème daf ci am. Boo demee ca An-Nawawi nee na xadis la boo xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne wérul, wa huwa xadisun daif bi ittifaaqil xuffaaz, loolu la ko waxee. Donte nag loolu fii nazar nag ku mel ne Ahmad ibn Hanbal moom xadis bi da ko daan rafetlu, maanaam da war ne xadis la bu ñu mën ixtijaaje. Waaye Ibn Abdul daf koo daf ci ne xadis bi maanaam dafa am ittirab gu ci am, maanaam dafa am ittirab gu metti goo xam ne moom moo ci am ba kenn mënu ko dëppale. Kon loolu mooy atteb jote gi ci wàllum sawukaay. Léegi nag bu fekkee ne lu weesu sawukaay bi, bu fekkee li tàmbalee jumbax bi jëm kaw wala tàmbalee bëti woom jëm suuf, loolu ma jàppal ne moom it ijma am na ci ne bu la neexee mën nga caa bànneexu, ngir sukkandiku ci ahadis yi nga xam ne ahadis yu leer la. Donte am na ci ay benn benn lu mel ne nat na ngir Abdullah ibn Abbas ak ku mel ne Ubayd as-Salmani ñi daa wax ne loolu dafa xaram, maanaam jigéen moom bu gisee régal jëmmi yaram moom léppay xaram, mais wax jooju daif jiddan la. Ahadis yi nga xam ne moom lañ jàngale moom moo koy raddu. Kon li wér mooy bu la neexee mën nga bànneexu ci li tàmbalee jumbax bi jëm kaw ak li tàmbalee bëti woom bi jëm suuf. Léegi nag wutee na fam nekk moom, fam nekk nag mooy li tàmbalee jumbax bàgg ji bëti woom. Jumhur jàpp ne ba léegi day xaram, xëy na saddan li zariati wala ba ngi sukkandiku ci ahadis yi nga xam ne moom lañ jàng. Ame ci ñu bëree bëri ñoo xam ne yoo xam ne lay xaram rek mooy nga jotee moom ci wàllum sawukaay, waaye lu dul loolu day dagan. Wallahu taala a'lam bis sawaab. Xadis bi ci tege mu wax ne wa xaddasani an Malik an Rabia ibni Abi Abdurahman anna Aisata zawja nabi sallallahu alayhi wa sallam kanat mudtaji'atan ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi thawbin wahid wa innaha qad wasabat wasbatan shadida fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma laki la'allaki nafisti yaani alxaydata fa qaalat naam.
Xadis bi Imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Rabiha Ibni Abi Abdurahman, moom nag ku siiw la, bokk na ci sëriñ Imaam Malik yi ñi nga xam ne ci ñoom la jàngee, taxoo ñoom ab diir, comme niñ ko xamee, taxawoon nañ ci tuddoon ko ba ñuy lim sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal. Dafa wax ne Sayyidatuna Aïcha dafa mas a tëdd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbalaan, maanaam ñu bokk sangu benn mbalaan. Nee na ginnaaw ba nag mu daal di jékki-jékki daal di tëb, maanaam tëb tëb gu gaaw, maanaam daal di jug jug bu gaaw rek. Baatu wasaba day firi tëb. Daal li mu bëgg wax rek mooy ginnaaw bañ tëddee dafa jékki-jékki daal di jug jug bu gaaw a gaaw. Bi mu defee loolu nag, Yonent bi sallam ne ko: "Lan la? Xanaa dangaa gis règle?" Baatu nafisti fii règle lay firi. Léegi baatu nafisa li nga xam ne moom lay firi mooy mbërëg. Donte baat bi day firi mbërëg, di firi it am doom muy wilada. Day mel sax foofu nga gën a xamee muy baatum nifaas, nifaas foofu la jógee. Waaye baat bi, aslu baat bi rek day firi jëmmi deret, ndax baatum nafsu day firi deret, nafsu comme ni nga ko xamee. Moo tax kon dañ koy jëfandikoo ci wàllu règle, di ko jëfandikoo ci wàllu am doom ba léegi. Doon am ñu koy teqale di wax ne bu fekkee ne bi firi règle la, comme fii nii, nuun ngi danga koy fataa, maanaam wax nafisat, comme ni mu waxee nafisti, nafisatil maratu. Bu fekkee nag doom ja, maanaam bi nga xam ne ci mooy firi wàllum wilada, nga daal di damm nun nga wax nufisat, nufisatil maratu. Mais am na ñu wax ne ñaari yëpp rek maam benn la, maanaam bu ci nekk mën nga koo fata, bu ci nekk mën nga koo fata, bu ci nekk mën nga koo damm. Léegi nag mu ne ko: "La'allaki nafisti, yaxni alxaydata." Yaxni alxayda, ki ko wax ni mooy raawi bi, maanaam daf ko firi. Maanaam day wane ne daf ko laaj ne ko: "Ndax da ngaa gis régal?" Mu ne ko waaw. Mu laa koy doon daane ko: "Suddi ala nafsiki izaraki summa udi ila madjaik." Mu laa koy digal daan ne ko, maanaam lim ne ko takkal ci sa bopp sa yére, maanaam da ko wax ne maanaam solo sa yére rek te nga delluwaat ci sa tëdduwaay. Léegi nag xadis bii nii, d'abord li njëkk taxaw mooy isnaad bi. Imaam Maalik mi ngi ko jëlee ci Rabiha Ibnu Abi Abdurahman, mu wax ne Sayyidatuna Aïcha nangam. Rabiha nag moom fekku fi Sayyidatuna Aïcha, Rabiha Ibnu Abi Abdurahman. Kon boo xoolee xadis bi moom munqati la, wala boog mursal la, maanaam waxul kan moo ko nettali, bal mursal la, ndax moo ab taabi'i la, te dafa anna Sayyidatuna Aïcha kaanat muttajaatan, mu mel ne kon xew da koo fekk te fekku ko, kon loolu mursal la. Te Ibnu Abdul Barr nee na mboolem ñi nettali Muwatta ñëpp wuute wuñ ci ne, wuute wuñ ci nettalee ko nii, maanaam ni mu ñëwee nii mooy irsaal ko. Lam yaxtalif ruwaatul Muwatta fi irsaali hada al xadis, ñëpp noonu lañ ko nettalee. Mu teg ci ne: "Wala a'lamu annahu ruwiya bi hada al lafz min xadis Aïcha al batta." Nee na maanaam xawma keneen ku ko nettali ci xadisu Sayyidatuna Aïcha comme niñ ko nettalee nii, loolu amul. Waaye nag xadis bi ànd ak loolu lépp nag moom maanaam mi moom lu wér a wér la. Ndax lan? Boo demee ci as-Saxiixaani muy Buxaari ak Muslim, nettali nañ ko ci Ummu Salama ci anam goo xam ne anam gu wér la. Mooy li nga xam ne loolu ñu jëlee ko ci Zeynab mi nga xam ne doomam la, maanaam doomu Ummu Salama la. Mu wax ne Ummu Salama moo ko nettali ne dafa mas a tëdd yéen Salama ci benn mbalaan, comme ni mu ñëwee nii rek. Ginnaaw mu daal di gis régal, bi mu gis régal mu daal di rocceeku, fan salaltu fa axadtu thiyaaba xiidati. Maanaam ginnaaw ba régal bi ñëwee mu daal di rocceeku, maanaam jug jug bu gaaw rek, daal di dem jëli yére yi nga xam ne moom lay sol ci bu gisee régal. Yéen ñi Salama daana ko: "A anafisti wala a anufisti?" Bu ci nekk baax na. Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko, mu daat koy woo ne ko: "Ñëwal tëdd." Kon loolu moom dal na Ummu Salama te mi ngi ci as-Saxiixaani comme noonu. Comme bu fekkee waxtaa, bu fekkee riwaaya bu Sayyidatuna Aïcha bi wérul it, wér na ci Ummu Salama. Léegi nag xadis bi li ñu ci mën a jàngee ci ay fawaid war a xam ne wax ne bokk na ci mooy kon dagan na nit ki bu gisee régal nga tëdd ak moom ci benn mbàjj bokk sangu. Loolu jàpp ne ijmaa am na ci, war a xam ne dëppoo nañ ci. Te bokk na koy gën a dëggal mooy li ñu waxoon léegi ci ginnaaw, mooy laayab yasaluna anil mahiidi go ba muy wàcc, sabab bi loolu moo ko waral. Yahud dañ naan wax ne jigéen bu tollee foofu kenn warul tëdd ak moom, kenn warul lekk ak moom, yu mel noonu, laaya bi wàcc di ko raddu. Kon bokk na ci liñ ciy jàngee mooy loolu, mooy ne loolu dagan na, jigéen bu gisee régal, bu la neexee mën nga bokk ak moom di tëdd, mën nga sàngoo ak moom, nangam nangam, mën nga bànneexu ci yaramam, allahumma lu dul li nga xam ne moom lañ waxoon ci ginnaaw. Bokk na ci liñ ciy jàngee ndax nañ ko sopp it mooy bëgg nañ comme ci jigéen mu wut yére yoo xam ne maanaam yére la yoo xam ne moom lay sol ci période boobu noonu, maanaam yére yoo xam ne spécial loolu la koy doyee. Loolu it sopp nañ ko ngir nim ñu ngir xadis Sayyidatuna Aïcha bi, non, xadis Umu Salama bi ma waxoon léegi mi ngi ci Buxaari, fa axadtu thiyaaba xiidati, xam ne kon am na yére yoo xam ne moom la préparé woon ngir di ko sol ci waxtu woowu noonu. Léegi nag jug gi nga xam ne moom la jug ginnaaw ba mu yëgee ne am na, maanaam règle bi ñëw na te tàggu yéen Salama, jug gi lan moo ko waral? Ku mel ne An-Nawawi wax na ne benn dafa jàpp ne xëy na comme que règle bi ñëw na léegi moom sobewu na, amul droit di tëdd ak moom, di jonjoog moom, wala boog dafa bañ deret ji takk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu gaaw jug.
Wala boog ne day bañ muy bànneexu ci moom ci waxtu woo xam ne warul mën a bànneexu ci moom, moo tax mu daal di gaaw daal di jukk. Yéen salamay xëy na ngir jubbanti ko ci loolu, moo tax mu daal koy woowaat di ko xamal ne régal bi nga gis kat loolu tekkiwul ne doo mën a tëdd ak man, moo tax mu ne ko dellul ci sa tëddukaay. Léegi mu jàll wax ne wa haddathani an Malik an Nafi anna Ubaydallahi Ibni Abdillahi Ibni Umar arsala ila Aishata yasaluha hal yubashiru rajulu imraatahu wa hiya haid, fa qaalat li tasudda izaraha ala asfaliha thumma yubashiruha in shaa. Hadis bi Imaam Malik da ko jëlee ci Nafi, moo xam ne Ubaydullahi mi nga xam ne doomi Abdullahi Ibni Umar la, nga xam ne mbokkum Salim la, fiqa la, ku siiw la, mi fi jóge atum 106 ci gàddaay gi. Dafa mas a yónnee ji Sayyidatuna Aïcha di ko laaj na ko nit ki bu fekkee soxnaam dafa gis règle, lan moo dagan ci moom ci maanaam ndax hal yubaasiru rajulu imraatu, maanaam ndax góor sañaa jonjoo ak soxnaam te fekk boobu ma ngay gis règle. Fa xaalat li tasudda isaaraha ala asfaliha summa yubashiruha in shaa, mooy na takk, mooy na sol rek ay yéreem ci suufam, bu ko neexee mu daal di jonjeeg moom ci waxtu woowu noonu. Léegi kon boo xool lii moom, lii mooy si fatwa sayyidatuna Aïcha. Fatwa bii nag moo dëppoonteeg li nga xam ne moom la nettali ci yéen salama. Kon ñoom nañ daan def yéen salama, moom la ko fatwa ci ginnaawam. Léegi nag isnaad bii nii boo xoolee Ubaydullahi mi nga xam ne doomi Abdullah Ibn Umar la, moom moo laaj, moom moo yéene di laaj. Loolu nag ñi nettali moo tax ñu bëree bëri dañuy wax ne kii nga doon laaj mooy Abdullah Ibn Umar ci boppam, maanaam bàyyam ci boppam moom mooy yéene woon di laaj, waaye nekkul ne Ubaydullahi la. Waaye riwaaye bi nga xam ne moo ñëw ci Yaxya ibn Yahya al-Laythi moom nii la ñëwee. Waaye wax nañu ñu bëree bëri ci ñi nettali Muwatta dañu wax ne aji laaj ji mooy Abdullahi Ibnu Umar. Bi desaan moo xam ne wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Salim ibn Abdillahi wa Suleyman ibn Yasar su'ila an al-haid hal yusibuha zawjuha idha ra'at at-tuhra qabla an taghtasil, fa qaala la hatta taghtasil. Maanaam Imaam Malik dafa nettali ba léegi wax ne balagahu, donte li maanaam li ñu tuddee balaaxatu Malik maa waxul isnaad bi, waaye maanaam jote na ko ne Salim ibn Abdullah, maanaam doomi Abdullah ibn Umar la, ak Suleymaan ibn Yasar, ñoom ñaar ñi ñëpp na bokk nañ ci ñuy tuddee al fuqahaa sab'a, maanaam juróom-ñaari faqih yooyu nekkoon ca Madina te bokkoon même jamono, ñoom ñaar ca lañ bokk. Maa Imaam Malik neen dégg na ne ñoom ñaar ñëpp dañu leen a mas a laaj ku amee mbërëk, ndax maanaam bu demee ba set, maanaam ba deret ji arrêté waaye sangoogul, ndax borom kan sañ naa sëy ak moom wala déet? Ñu toon daan ne déedéet, du ko sañ ba keroog muy sangu. Kon jigéen bu fekkee dafa amee mbërëk, deret ji dagg mais sangoogul, diggante boobu noona du dagan ci borom këram muy sëy ak moom. Ñoom ñaari faqih yi loolu lañ fatwa. Masala bii nag moom nga xam ne ndax jigéen bu deretam taxawee sañ ngaa sëy ak moom bu fekkee sangoogul wala déet, loolu moom bokk na ci masala yi nga xam ne war a xam-xam yi yàgg nañ cee werante yi méttee méttee métti ci diggante jumhur ak it ak xanafiye yi. Ndax bu fekkee jumhur mooy mazhab Imam Malik ak Shafii yi ak Ahmad ibn Hanbal ak lu bëree bëri ci war a xam-xam yi, surtout fuqaha yooyu nekkoon ca Madina, lañ jàpp mooy diggante boobu du dagan ci nit ki muy sëy ak soxnaam, allahuma lu dul daa sangu. Loolu nag dañ cee wuutee nag waa Kufa, mooy ñoom Abu Hanifa. Ñoom Abu Hanifa ñoom lañ ci wuuteel, danaa ci ñëw. Ñoom dañuy jàpp ne nit ki deret ji bu daggee rek moom jigéen ji, so jëkkër bu ko neexee sañ naa sëy ak moom donte sangoogul. Donte am na ay teqantal yoo xam ne ñoom loolu lañu wax, xëy na dana ci ñëw léegi ci kanam. Waaye li nga xam ne moom la jumhur wax, ñu ngi sukkandiku ci laay bi suñu borom wax ne wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tataharna faatuhunna min haysu amarakumullah. Laay boobu nag mu njëkk laa leeral ne maanaam wuute yi bëri na ci lool, te itam débat bi it mett na ci lool, maanaam munazaa bi ci laay boobu mett na lool ci diggante jumhur ak xanafiya yi. Boo delloo ci téere yi nga xam ñooy gëstu ci wàllum xilaaf yi, dañ ci xaw a guddal lool ci ay i'tiraadaat, ay ruduud ak ixtijaajaat yu métti métti. Boo dem masalan ci téere bi tudd Ahkaamu Quraan bi Ibnul Arabi, wala nga dem ci Ahkaamu Quraan bu Aljassas, nga xam ne ab xanafi la, wala nga dem ci tafsir bi al-Qurtubi, wala kutub yooyu nga xam ne maanaam dañuy yittewoo di gëstu mbirum xilaaf, laay bi dañ ciy taxaw di ci yàgg lool sax, ndax werante bi daf cee métti lool ci diggante jumhur, maanaam lépp ci war a xam-xam yi, ak ñi nga xam ne ñooy xanafiya yi, muy débat bu métti métti. Ci baatub li Alxuraan utilisé mooy wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, moom la loolu la Alxuraan wax ne fa idaa tataharna. Léegi baatub hatta yatuhurna mooy lan? Ndax maanaam mooy bu demee ba deret ji dagg mooy laab na, wala boog bu demee ba sangu la? Hatta yatuhurna, li nga xam ne noonu lay gën a jamtalo mooy bu demee ba deret ji dagg rek laab na. Hatta yatuhurna, baat bi loolu lay gën a jamtalo, ndax baatub tahura moom loolu lay tekkale, maanaam jigéen ji laab na, tahuratil mar'atu maanaam mooy deret ji dagg na.
Waaye nag baatu ba xataa yatahurna, ni ñu koy jàng xataa yatahurna, am na ci riwaayaat yoo xam day jàng xataa yatatahharna wala xataa yatahharna, xam maanaam bi tashdid. Tashdid googu day mel li muy gën a jamtal nag mooy bu fekkee dafa nekk laabug ndox, laabug ndox lay gën a jamtalu. Daa xam li wax ne wa in kuntum junuban fattaharu. Kon biñ ko jàngee bi tashdid, li muy gën a tekkale mooy laabug ndox. Léegi nag ñaari waay yépp nag yu wér la, ñaari waayaat yépp nag. Bu fekkee Hanafi ñoom dañuy wax ne li nga xam ne moom mooy riwaaya xataa yatahurna moo gën a yey ñu yeen ci laay bi. Ndax lan? Bu fekkee xataa yatahurna mu doo am benn ixtimaal ci ne laab na ci bu fekkee dara ji dafa dagg, xataa yatahurna. Te bu fekkee laay bi xataa yatahharna moom day am ñaari ixtimaal yépp day teew. Maanaam mën na tegtale laab na ba deret ji daggee, mën na tegtale yi ne laab na bu fekkee daa sangu bàggal. Léegi nag comme que bii moom laay bi daa am ixtimaal te bee amul ixtimaal, kon li gën moo ñu jàpp ci laay bee nga xam ne moom muxkam la, te bàyyi bii nga xam ne moom day dugg ci li ñuy wax moom mutashaabih. Léegi nag bu fekkee jumhur dañu jàpp ne li mu wax xataa yatahurna, maanaam wax xataa bu fekkee dañu wax ne maanaam deret ji ba mu daggee la ci jublu, waaye li mu teg ne fa idaa tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullah, li wax ne fa idaa tatahharna foofu da ngay xam ne kon foofu sangu lay wax, fa idaa tatahharna wa in kuntum junuban fattaharu, ndax bi tashdid moom duñ sikk sàkk wala li muy gën a ixtimaal mooy ne bu sangoo la jubloo wax. Léegi nag kon day mel ne dagan gi daf koo aj ci ñaari mbir. Ñaari mbir mooy lan? Deret ji dagg ba noppi mu sangu boole ci. Ndax bu yemu ci xataa yatahurna képp wax ne fatuhunna, amaana yéen li ngeen wax ñu ànd ci yéen. Waaye li mu ci ne fa idaa tatahharna, kon mbir la moo xam daf koo yen ci ñaari mbir. Ndax mbir kat mën nañ ko xaraamal ngir mbir mii moo tax ñu xaraamal ko, mbir ma jógee fa ba noppi xaraam nga des fa ngir beneen sabab bu fa tegawaat. Maanaam dëppoo nañ ci ne li tax jigéen ji bu tollee bu gis regal doo sëy ak moom mooy deret ji génn ci moom, loolu moom mooy àll bi. Mais loolu tekkiwul ne bu xilla boobu dàqoo rek faaw day dagan, déedéet, ndax xilla bi mën na faa jóge am leneen lu fa nekkaat loo tax moo xam ne moo tax mu xaraam ba léegi. Loolu nag dañuy wax ne maanaam mooy ñàkk sangu ga mu, ndax Alxuraan daf ko caa teg. Masalan loolu mën nga joxe misaal lu mel ne Alxuraan li wax ne falaa taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayrahu. Maa day mel daf ko ay yet, daf koo yan ci ne jigéen ji boo ko fase ñetti yoon du la dagan lu ne jëkkër daf ko takkaat. Waaye ñëw na ci xadis yi wax ne ba keroog muy séeg moom, maanaam du dagan ba keroog muy séeg moom. Kon daf ko yen ci ñaari mbir, maanaam ba keneen takkaat ko, ñaareel bayit ba keneen séeg moom. Kon boo xoolee kon ba léeg-léegi mbir danañ ko xaraamal ngir benn xilla, xilla ba jóge fa ba nekk muy xaraam ngir na daa am leneen loo xam ne ci lañ ko yen. Bu fekkee ne Xanafiye yi ñoom dañuy wax ne xataa li nga xam ne loolu lay tekkilee ci langue arab mooy day wane gaaya, maanaam yemuwaay moom lay wane. Te bu fekkee day wane yemuwaay mooy li muy tekkale mooy la ca ginnaaw, loolu day wuuteeg la nga xam ne moom moo xewoon. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, loolu lañ cey déggee mooy day xaraam di xaraam ba keroog ñuy laab. Ca laab gu foofu mooy baatub yatuhurna, mooy ne bu gisee bu fekkee deret ji dafa dagg. Léegi kon li war mooy loolu faaw dafa wuuteeg la nga xam ne moom moo fi nekkoon. La fi nekkoon nag mooy xaraam gi, kon bu daggee rek maanaam dagan gi moom mooy ñëw. Léegi nag ñaari waay yëpp wér na, mooy yatuhurna ak yatahharna. Ñu ne nag ñaari waay bu ñëwee ni war a def mooy jéem a dëppale ñaari xiraa yëpp, maanaam ñaari waay mooy ñaari xiraa yëpp dañu ko war a kii, ndax day mel ñaar laay yu ñëw. Li gën mooy ñuy jëfandikoo ñaari laay yëpp, ndax ñaari waay day mel ne ñaar laay rek. Léegi nag kon ñu ngi koy dëppale mooy dañuy wax ne laay bi nga xam dafa wax ne xataa yatuhurna bi taxfiif, dañ koy yen ci bu fekkee ne maa mbërëg ma dafa dagg ci loo xam dafa yées gën kaa yàggi mbërëg. Gën kaa yàggi mbërëg ci ñoom mooy 10 fan. Moo ñoom dañuy wax ne bu fekkee dara dafa dagg njëkk 10 fan yi di mat, boobaa borom këram du daggan ci moom muy sëy ak moom lu dul ne dafa sangu. Bu fekkee dafa dagg nag ginnaaw ba mu amee gën kaa yàggi mbërëg muy 10 fan, da borom këram daggan na mu sëy ak moom donte sangoogul. Ñu ne kon ñun loolu la ñuy jàpp ngir dëppale ñaar laay yëpp. Ànd ak loolu lépp nag Xanafi yi ñoom day mel ne seen wax jooju day am tanaaxut, maanaam ñoom dañuy def tanaaxut seen biir. Ndax lan? Ñoom dañuy wax ne fi ne jigéen bu fekkee deret ji dafa dagg te sangoogul diggante boobu, ñoom malgré wax nañu borom këram sañ naa sëy ak moom, mais ba léegi jigéen ñi atteem mbërëg lay doon. La preuve mooy ñoom dañuy wax ne diggante boobu borom këram bu ko neexee mën na ko caa fayli. Bu fekkoon da masalan da ngaa fase woon jigéen mu nekkoon ci ñetteelu deret ji, bu fekkee diggante boobu maanaam li fekk sangoogul, maanaam mbërëg ma jeexul, mën nga koo fayli. Te ñoom ñooy ñuul bu di ko wax ne borom këram sañ naa sëy ak moom. Loolu yoo xam ne waxee day mel ne kon tanaaxut la. Tanaaxut daal yu bëree bëri day faral di feeñ ci seen wax yooyu noonu. Te daanaka taxakum la boo xam ne amul benn dalil, mooy teqale yi ñuy teqantal diggante mbërëg ma dagg avant gën kaa yàggi mbërëg di ñëw wala déet. Waaye nag ni ma ko waxee léegi, masala bii nii masala la boo xam ne masala bu bëri coow la, bu bëri coow lool ci diggante Xanafiya yi ak jumhur. Xëy na xeeti ruduud yeeg ixtiraadaat yeeg ixtijaajaat yeeg fa in xiila kasa xultu kasa, yooyu day bëri bëri koo xam ne bu ñu ko bëggoon topp day metti. Waaye li mën a xew rek mooy li ñuy tënk rek mooy ne jumhur dañuy jàpp ne jigéen bu daree daggee li fekk sangoogul sañu sëy ak moom.
Xanafiya yi jàpp ne sañ nga sëy ak waaye teqantal bi ma def ñoom ñoo lañ wax. Bu fekkee mbërëg mi dafa dagg ci biir, maanaam lu yées gën kaa yàgg mbërëg, gën kaa yàgg mbërëg ci moom, ci ñoom mooy 10 fan. Diggante boobu suñu sëy ak moom lu dul ne dafa sangu, wala boog xëy na lu toll ci waxtu julli bi nar a jàll, ndax diggante boobu ñoom dañu koy digal mu sangu ngir mën a dem julli ji. Kon bu tollee diggante bu toll noonu rek te sanguwul, bu baax it sañ ngaa sëy ak moom bu la neexee. Bu fekkee nag mbërëg mi nag dafa dagg gannaaw gën kaa yàgg mbërëg, te mooy 10 fan ci ñoom, bu boobaa moom sañ nga sëy ak moom saa ngay xaar dara. Bu fekkee ne jumhur nag dañuy wax ne faaw day sangu nga doog a sëy ak moom. Wallahu taala a'lam bis sawaab. Léegi kon day mel ne buntu boobu foofu la yem. Kon yaakaar naa mënees naa taxaw na foofu. Bu ñëwaatee daal di laaj ci beneen bunt bi, mooy bi mu tuddee tuhrul xaid, maanaam jigéen naka lay xamee ne laab na, maanaam la mooy tegtale ak laab. Loolu sax xëy na tey bëggoon nañ cee ñëw, waaye day mel ne darsu bi xas na gudd ba noppi. Man yaakaar naa kon nañu wàcc foofu kàddu gi rek, bu ñëwaatee daal di tàmbalee waat buntu boobu. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.